هاجت قصائدي قلوب الصالحين، ولي يقود الله سؤلي كل حين. هاجت قصائدي قلوب الصالحين، ولي يقود الله سؤلي كل حين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. ثبت جناني وسدد منطقي وقني لحنا بإعدام ما قد كان وجدانا. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi ziar mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokk jàngkatu xaside yi, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke Balla, di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér, ba li mu naal yépp yéene ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa gii mu am ci lu kawe njortam, te ñu ànd kook moom fu ñu gëstoo gis ñu, fu mu gëstoo gis ñu, fu ñu gëstoo gis ko. Noonu nii la ñuy ñaanalee sëñ Amdi Moussa Fall Ibnu sëñ Modou Mbenda, moom it mu yàgg fi lool te wér, ba li mu naal yépp mu am ci lu kawe njortam. Di ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg sëriñ Hamsatu Mbàkke Ibnu sëriñ Souhaïbou Asadul Xadim, di ko ñaanal moom it lépp lu mu yéene ci xaside yii mu am ci lu kawe njortam. Ñu ngi ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gépp, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak njabootu képp koo xam ne rek Cheikhul Xadim moo la defar. Ñu ngi ziar mbokki taalibe yi ñu fi fekk yépp, waa gox bi ak dëkkandoo yi, rawatina jànkoor xaside yi. Ñu ngi leen di jox gën gaa màgg wàccuwaay, di am mbégte lool di teew ci jotaay bii nga xam ni jotaay njëriñ rek la. Jotaay la boo xam ni am nañ ci yaakaar ni képp ku fi teew di nga fi jëlee njariñ, képp ku fi teew itam boo fi jógee amaana di nga gën a jàjjuwaat sa bopp ci xaside yi. Ndax xaside yi kat dafa di lépp, dafa di lépp yi sëriñ bi, te dinañ ci ñëw mu gën a yaatu incha allahu rabbi. Fi ñuy ubbee suñuy kàddu rek muy daanaka amaana ñëwuñu fi ngir jox kenn leçon, loolu it dafa am solo. Maanaam laabirante rek moo ñu fi indi, ndax xam-xam géej la, da nga ciy xam lenn, keneen xam ci leneen. Kon laabirante rek moo ñu tax a jóg. Loolu bëgg nañ ko leeral laata ñuy tàmbali. Li ci topp itam, ñépp xam nañ ni xasida Cheikhul Xadim yii baatin la, sëriñ bi moo ko teel boppam. Li may wax su ma ko waxee day dem, su ma ko waxut day dem. Sëriñ bi moo ko teel boppam, day neex ba yowmal xasiri. Loolu moom mënul ñàkk itam ñu leeral ko, waaye dafa fekk ne baatin ak saayir ñooy ànd. Fi mu ne nii ku ci tawatoon, yaakaar naa ne di nga dem kër docteur mu saytu sa yaram, bindal la ordonnance, nga dem ca pharmacie ba fàggu garab yi, te danga koy booleeg say ñaan, ñaar ñépp mën a ànd. Kon yaakaar nañ ni ñàngum xasida itam foofu la toll. Toll na foo xam ni dañuy boole saayir si ak baatin bi ngir mu gën a ñoŋ, ngir saa su ne ñu ciy mën a am ngërëmal Cheikhul Khadim. Kon loolu mënu woon ñàkk ñu tijjee ko ngir mbokki taalibe yi yépp bàyyi ci xel, ñu bañ a wax ni mukk rek ne ah xasida yi moom sëriñ bi moo ko teel boppam, kon buñ ci nekkee ak nu ñu mën a nekkee rek dañ ciy am lu koy njort. Déedéet, du doxee noonu, ndax gis nañ fi ba tàyyi ku yëkkati xasida ba si yàgg am fi gàllankooru baat.
Te moonte amaana doon na ko dëggal ni mu waree, doon na ko sellal na mu waree, doon na ko jox pas-pas ak waggar gi mu ko daan waggar. Waaye nag dafa ànd ak saayir. Saayir si nag suñ borom daf ñu cee dimbali, ñu jàng ko 4 at ba am ci ay lijaasa, mën cee toog ngir sañ cee wax. Waaye amaana ñu ñu ëpp xam-xam bari nañ fi, ñu ñu gën a waggar xasida yi itam bari nañ fi. Waaye dafa fekk ne fas yéene nañ saa su ne ci gox bu ne ci biir réew mi, ci capital bi, biir réew mi ba ci bitim réew, fépp fu suñu kàddu mën a jotee rek ngir ñu waxtaan ak jànkatu xasida yi ci as tuut lu ñu suñu borom dimbalee rek dinañ ko def, jaral nañu ko. Loolu war a suñu taw teewaay ci barab bii. Fi ñu njëkk ubbee suñu waxtaan mooy waxtaanee lu jëm ci wàllu son, ndax son kat lu fi yàgg la. Ndax tey table bii su ma ko dóoroon, amaana dóor gi ma koy dóor dina am loo leen dégg, te fépp la mën a feeñ. Bu suñu borom sàkkee yonent Yàlla Aadama ba fii ñu toll, communication ci son lañ koy defee, muy langage. Mala yi langage lañuy waxante seen biir. Boo jëlee yamb yi sax, benn yamb bu gisee fleur bi nga xam ni am na pollen bi yamb yi di mën a sukkandiku ngir defar lem, vibration ya muy def ci jooy ya muy def day tegtal yeneen yamb yi ñaata kilomètre la fleur boobu mën a nekk. Kon ñu xam ne loolu lépp dafa aju rek ci son. Son yooyu nag, mélodie yii ñuy jàng di daaj yii, ci son boobu la bàyyee ko. Waaye mélodie yi, rawatina njàngum xasida, mélodie yi ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi dafa jëm ci daaj yi nga xam ni daaju mokkal la, ñun ñépp ñooy bokk ni ñu koy jàngee ci kuréel gi, nasaraan di ko wax monodie. Lu mel ni daaju sëñ Mahib Gueye yi, daaju sëñ Alxaaji Siise, yooyu ay daaju mokkal la, ay monodie la. Yooyu ñoo cay bokk lañ cay wax. Bokkul ak polyphonie. Boo jëlee waa kër sëñ Masamba, polyphonie la. Ñii dañuy jaar ci kaw, ñii di jaar ci diggante bi, ñii di jaar ci suuf, te du yàq dara ci njàng mi. Kon mélodie ñaari xaaj yooyu moo ci am ci wàllum njàngum xasida, monodie ak polyphonie, ñu ràññee ko noonu. Daaj yi nga xam ne nag amaana daaju mokkal la, amaana baat yi duñ ci am jafe-jafe. La cay jafe-jafe ba rek mooy xëy na samp yi nga xam ni wala xaj yuy sigg yi nga xam ni kay jàng te yor baat bu xëdd da cay am jafe-jafe. Ci kanam dina ñam, dina ñëw ci baat yi. Waaye bu weesoo loolu, kenn ku ci ne boo góorgóorloo ci mokkal gi rek da nga ciy mën a ñëw. Polyphonie bi may wax muy waar ko sëñ Masamba ak yu mel ni ñoom, am na ci loo xam ni kenn ku ci nekk da ngay xool fa sa baat jàppandee nga fay gën a doxale. Loolu it lu jar a leeral la. Bu weesoo loolu, ñu ñëw ci jëmmi baat. Baat amaana boo nekkee jàngkat te xamoo fi mu bàyyeekoo, da ngay yaakaar ni yow li ngay jàng dafa normal. Fekk yow li ngay jàng, li la ko may mooy appareil boo xam ni ci yow la sax, moo lay dimbali ba nga mën a ñoŋal sa baat ak xeetu baat boo mën a yor. Baat nag moo mujj, waaye appareil la bu ñuy wax appareil phonatoire. Appareil phonatoire ay partie la. Partie bi njëkk mooy abdomen, muy biir. Tey jii kàttanu jàngkat bi foofu lay nekk, ci biir bi. Kon lu jara sàmm la. Samp lu mu kawe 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 kawe, jàngkat bi ci biiram lay jëlee kàttan ngir samp ko. Contracté gi muy contracté baatam moo koy dimbali ngir samp bi mën koo jot, bu fekkee ne yor na baat bu war a samp. Loolu it dinaa ci ñëwaat. Kon ñi nga xam ni amaana dañu am jafe-jafe biir, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Su ma nee jafe-jafe biir mooy ñi nga xam ne amaana Dañuy am ay reflux gastro-œsophagien, maanaam seen biir di metti lu bari, di am ay colique. Ñooñu war nañ cee góorgóorlu. Ba ci ñi nga xam ni hémorroïde da leen a sonal, te jàngkat yi sonal na ci ñu baree bare bari bari bari, ak suñu mbokk tailleur yi, suñu mbokk chauffeur si, ñi nga xam ni te dañuy toog toogaay bu yàgg, amaana sonal na leen lool. Am na leneen tamit loo xam ne day joxe hémorroïde te ñu war ci bàyyi xel, muy di lekk ñam te reesul, nga teg ci beneen ñam. Loolu it baaxul ci kuy yëkkati xasida. Bu ñëwee ci alimentation bi, dinañ ci bàyyiloo xel ku ne. Kon képp koo xam ne yaa ngi yor hémorroïde mu sonal la, jug ci dem kër docteur mu traité ko. Lu ko mooy bu yàggee dina jàpp sa corde vocale yi. Loolu it lu jara bàyyi xel la. Boo jógee ci abdomen bi, yaa ngi ñëw ci thorax bi, muy jëmmi dënn bi. Dënn it nekk na lu am solo ci njàngum yëkkati, rawatina borom baatu xëdd yi. Daf leen di jàppale ngir ñoom foofu la ñuy jëlee seen kàttan. Borom baatu xëdd yi ci dënn la ñuy jëlee seen kàttan. Ndax bu ñu gënee sore ci waxtaan wi, dinañ leen leeral xeetuwaat bu ne li ko wutale ak moroomam, ngir ku ci ne boo fi jógee xam ni kat mën a xam yow fan nga féete. Kon dënn boobu, képp koo xam ne da nga am maladie respiratoire, muy ñi am asthme, am na ñu ma xam ñu jàmbaare ñoo xam ni pas-pas la ñu am dëgg ci xasida yi, waaye da suñu borom dafa leen nattoo jàngoroy asthme. Kon képp ku mu dal, war nga fexe di respecter say traitement, di ko di wut lu ko saafara. Lu ko mooy day gàllankoor sa njàng, ndax njàngum xasida kat baat nekk de li koy doxal ngelaw la, ngelaw la. Dinañ ci ñëw incha Allah. Boo jógee ci dënn boobu, am na benn muscle bu ndaw bu nekk ci diggante dënn bi ak biir bi, ñu koy wax diaphragme. Moom la nasaraan si naan le muscle du chanteur. Mu nekk muscle boo xam ni amaana mooy dooleel jàngkat bi ci mu mën a génne son bi ko neex, mooy régler son bi. Kon nga xam ni baat moo mujj, baat moo mujj. Nga xam ni tey bu jàngkat bi nooyee dugal oxygène, diaphragme boobu day wàcc, mu jàll ba ci poumon bi, ba ci biir bi. Bu nokkee CO2 bi di gaz carbonique bi génnaat, diaphragme yéegaat, mayaat ko yoon, mu jaar ci poumon yi, génnaat ci put gi, mën a génnaat ci gémmiñ gi. Effet inverse boobu, diaphragme bi bu amee jafe-jafe rek, amaana da lay jural ay jafe-jafe yu rëy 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 rëy. Kon moom it muscle bu am solo la, mi ngi nekk ci diggante biir bi ak dënn bi. Ñu ñëw ci jëmmi larynx bi, mi ngi nekk ci biir put gi. Larynx boobu li tax mu am solo mooy corde vocale yi nga xam ni ñun ñëpp moom lañuy jëfandikoo ngir jàng, ngir yëkkati xaside yi. Ci biir larynx boobu ci la ñaari corde vocale yëpp nekk. Kon loolu it lu jara bàyyi xel la. Tey jii larynx boobu bu amee jafe-jafe rek, sa jàng day jafe. Moo tax kenn ku ci ne da nga war bàyyi di xel, di bàyyi xel sa bopp. Jàngkat bu ne war nga fexe xam sa bopp, di bàyyi xel sa bopp, di saytu sa bopp. Ndax kenn ku ci ne li bokkul sa baat rek di nga ko xam. Booy jàng ba si yàgg am loo yëg loo xam ne bokku woon sa baat, da nga koy xam. Kon war nañ cee gën a góorgóorlu ci loolu, xam ni baatin googu ak saayir si ñoo ànd. Waaw, bu ñu ñëwee nag ci jëmmi corde vocale yi, nga xam ni doon naa wax ci sama benn jotaay Lamfal télévision ci daaju xasida, ma ne amaana nit dina jàng 30 at, boo ko laajee ñaata corde vocale nga am, amaana du la ko wax. Ñenn ñi sax dana naan amaana jaru ko, jarut xam, jarut xam de, man daal naa ko yëkkati rek. Fekk di ko yëkkati muy ñoŋ, boole ci xam gi nag day gën a baaxati, day gën a am solo. Koo gis muy dem, ñaari corde vocale nga am, bu féetee ndeyjoor, bu féetee càmmoñ. Boo jëlee soxna yi, Seeni corde vocale mi ngi dale ci 11 millimètres ba 19 millimètres. Boo jëlee góor Yàlla yi, seen ay corde vocale mi ngi dalee 19 millimètres ba 29 millimètres. Kon nga xam ne loolu guddut. Waaw, lu gàtt la ci dayoo. Boo jëlee nag ñi nga xam ni seen baat dafa xëdd, seen ay corde vocale ñooy gën a yaatu, ñooy gën a yaatu. Boo jëlee ñi nga xam ni seen baat dafa seññ, seen corde vocale mooy gën a sew. Bu nit ki nokkee ba noyyiwaat, ngelaw loolu di jóge ci biir bi mooy traversé thorax bi, ñëw ba ci larynx bi, corde vocale yi yëngal ko. Yëngal boobu mu koy yëngal, muy vibration yooyu mooy génne son bi. Moo tax noyyi ak nokki dafa am solo ci njàngum yëkkati, mooy doxal lépp. Yenn saa yi nga gis koo xam ni dafay yaakaar ni dafa am jafe-jafe baat, fekk déedéet, dafa xamul rek ni muy noyyee ak ni muy nokkee. Bis bu ko xamee rek, daanaka amaana mën na gindee. Ci biir appareil phonatoire boobu, abdomen ak thorax bi ma tudd, moom la ñuy wax la soufflerie. Larynx bi ak pharynx bi mu dendal, nga xam ne moom it lépp loo xam ne rek jàngkat bi soxla na ko ngir dagg son bi, pharynx boobu moo ko ciy dimbali. Mooy les résonateurs. Boo jëlee ci bopp bi, ci gémmiñ gi, fosse nasale di ñaari paxi bakken yi, yooyu it ay résonateur la. Ndax ñaari paxi bakken yi kan ngay xam ne am na solo, nga bëgg yëkkati xasida tey nga socc, yaakaar naa ni moom dina jafe lool ngir sa baat normal. Day modifier sax timbre vocal bi nga am, da koy modifier. Kon ñu xam ni kon appareil la, appareil la boo xam ni benn mënu cee dem bàyyi sa morom. Tey jii gémmiñ gi, li tax ma tudd ko tey, munoo wax ma, ma munoo ko wax, ma munoo ko wax te sa ñaari tuñ laalantewul. Kenn amul maqaama ko ma, ma kenn mënu koo wax te sa ñaari tuñ laalantewul. Waaw, ci tàmbali bi foo jaar mu laalante. Ra, kenn mënu ko wax sa ñaari tuñ laalante. Kon looloo tax mu ciy bokk. Kon looloo tax mu ciy bokk. Kon nañu xam ni appareil la. Ku am jafe-jafe biir, jàng da lay jafe. Ku am jafe-jafe dënn, jàng da lay jafe. Ku am jafe-jafe put, ñi nga xam ni ay amygdale daf leen sonal, wàllu angine, nañ ci jóg. Ndax angine bu yàgg, bu yàggee da lay jural ay problème cardiovasculaire. Bu yàggee ci ay, da ngay am ay problème cardiaque. Te loolu, te jàngkatu xasida yi dañu war a wér, dañu war a wér bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, reflux gastrique yi nga xam ni muy reflux gastro-œsophagien yi nga ma doon wax, reflux gastro-œsophagien yooyu, képp koo xam da nga ko am, na nga ci jóg. Te li koy indi dinaa ci ñëw ci kanam ci wàllu alimentation bi, ndax point par point rek laa koy jël. Boo jigee ci loolu, jëmmi son bi ma doon wax sànq, ñeenti caractère rek moo ci nekk. Ñeenti caractère. Son boo gis ñeenti qualité la am. Bi ci njëkk mooy timbre. Kenn ci ñun bokkut ak moroomam timbre. Léeg-léeg nga dégg ñun la diw ak diw kat seen baat dafa nduroo, benn la, dafa jege waaye nduroowut. Xam ngeen timbre nu mu mel? Dafa mel comme empreinte digitale. Kenn bokk ceeg sa moroom empreinte digitale ci fukki baaraam yépp. Timbre it noonu la mel. Ay timbre yu jege am na, waaye timbre yu nduroo amut. Lu seen baat jege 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 jege, bokku leen ay baat. Bi ci topp muy intensité, muy volume. Ñii seen baat day fort lool, ñii seen baat daanaka du fort. Bi ci topp mooy hauteur. Ñenn ñi seen baat day siggi lool, mën a jote fu ne. Ñenn ñi seen baat du mën lool. Waaw, loolu it lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Li ci topp mooy débit. Ñenn ñi seen baat day yéex pour.
Pour ñu doxal jàng day jafe. Ñenn ñi dañuy bar bu mu ëpp. Kon son ñeenti caractères yooyu rek ñoo ci mën a nekk. Mu nekk loo xam ni jar naa bàyyi xel. Bi ci topp mooy posture, maanaam toogaay jàngkat bi. Ñu baree bare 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 bare, li tax mënuñoo génne lu normal, seen toogaay du baax. Tey da ngay toog toogaay taaya nii comme kuy julli. Bii mooy toogaay bu gën ci kuréel. Am na ñoo xam ne amaana day jafe ci ñoom ndax dañu am jafe-jafe tànk, waaye bu fekkee da ngay farankulaayu, war nga fexe ba boo farankulaayee sa buste bañ a sëgg, bañ a def nii, buste bi taxaw, ndax lu ko mooy day njatt corde vocale yi ba ni ñu war a génnee du ko génne noonu. Comme nii, am na yoo xam nii lay def, nii baaxul, na nga bëgg génne doo ko mën a génne. Kon toogaay bi nañ ci bàyyi xel, ñaar rek a mën a am: toogaayu julli bi wala farankulaay bi. Sigg ba pare siggi, doo farankulaay ba noppi sëgg def nii, loolu day indi ay jafe-jafe. Waaw kay, mangoog am na ñoo xam nag seen kersa moo tax, waaw, ngir ñu siggi day xaw a jafe ndeysaan, waaye lépp tàmm la rek. Waaw, boo xamee ni moo gën sa wér gi yaram, di nga xam ni nga ciy toogee bu baax a baax a baax a baax. Bi ci topp, junj naa ko sànq, muy noyyi ak nokki, muy souffle bi. Ñi nga xam ni dañu am asthme dañ ciy am jafe-jafe, ñi nga xam dañu am bronchite dañ ciy am jafe-jafe. Waaye nekkete noyyi ak nokki bi mooy baat, ndax son bi ngeen di dégg, son bu kenn kenn ku ci ne, son ba muy génne, maanaam ngelaw moo koy doxal. Ngelaw bi ngay nokki mooy dugg ci larynx bi, yëngal corde vocale yi, su ko defee son bi génn. Corde vocale yi nag, ni nga ko mën a sentir, kenn ku ci ne boo jëlee sa ñaari baaraam teg ko ci sa pomme d'Adam bii di góor Yàlla yi am ab bii, da ngay li ngay gis muy yëngatu, loolooy corde vocale yi. Kenn ku ci ne boo defee sa bopp di nga ko gis léegi. Kon ay sidit la loo xam ne nag ay sidit la, nettali ma ko kenn wala yaasu billaahi, bu amee gàllankoor wala mu dagg, joyanti ko day jafe. Kenn ku ci ne war nga xam ni nga ko sàmmee bu baax a baax a baax. Ma ne xam naa jàngkat yu bari yoo xam ni démb daan nañ ko jàng muy neex lool, macha Allah, te tey am nañ ay jafe-jafe baat. Xëy na ay dogal la ci benn fànn, waaye itam loolu ñun war nañ ci jël def ci jàngat ba kenn ku ci ne war ko mën a sàmmal boppam. Fi may dugg mooy xeetu baat yi. Yaakaar naa ne bu yàgg ba léegi dañuy dégg ñu ne baat da ñett la: baat bu xëdd, baat bu diggu doomu, baat bu señ. Waaye nekk te ëpp na loolu. Fi may njëkkee mooy baatu diggu doomu yi. Nekkate am na ñetti xeetu baatu diggu doomu. Amaana sa jot bi, waxtu wi dëgg moo ñu ko dul may, waaye bu ñu ko mayoon benn par benn dañ koy jël, waaye dañ koy tënk rek. Baat bu diggu doomu ci nasaraan mooy baryton. Moom lañu gën a sopp ci daajkat, ndax kuréel tamit dafa am nees koy doxalee. Tey jii mënoo jël ki nga xam ne baatam moo gën a seeñ ci kuréel gi nga ne ko daajal. Ki toog ci kuréel gi te baatam xëdd day sonn, day am jafe-jafe, te bu ko toppee di ko fekk ci seeñam boobu, bu yàggee dina ñàkk baatam. Loolu lu wér la. Waaw, baryton simple mooy ki nga xam ni baatam dafa diggu doomu rek, muy kenn ki. Am na ku ñuy wax baryton hybride, moom baatam diggu doomu na de, waaye dafa jëm ci seññ. Baatam seññ na, waaye samp yi lu mu kawe kawe day dem. Waaw. Waaw, loolu lu yomb la. Boo jëlee tey, benn exemple rek laa ci jox.
Boo jëlee tey Cheikh Samb bu Hizbut Tarqiyyah Rufisque, baatam dafa doomu lool, te pourtant terewu ko dem ca kaw, terewu ko dem ca kaw. Léeg-léeg nga gis koo xam ni baatam dina diggu doomu, waaye day dem ci xëdd, day dem ci xëdd. Léeg-léeg nit ki ni muy waxee ak ni muy jàngee du doon benn. Buy wax timbre ba ngay dégg ak bu toogee ci kuréel li muy génne du doon benn. Loolu registre la ak type de voix bokkut. Léegi nga gis koo xam ni buy wax ak yow ci kàddu nii day sew rucc, loolu registre la. Waaye bu toogee ci kuréel gi bu jàngee mu diggu doomu wala mu xëdd, loolu type de voix am la, bokkut. Ma boog kon ñetti xeetu baat yooyu moo am ci diggu doomu. Ki nga xam baatam dafa diggu doomu rek, ki nga xam baatam dafa diggu doomu jëm ci seññ, day diggu doomu waaye baatam day jot samp yi, ak ki nga xam day diggu doomu waaye day jëm ci xëdd, du mën a jot samp yu kawe yi. Borom baat yu diggu doomu yooyu seeni octave mënul weesu ñaar, seen baat mënul weesu deux octaves. Octave nag di ngay dégg ku la ne nan lañ ko mën a wala misaalee ci olof. Ñu nga misaal ko ci olof day jafe. Benn rek, benn firnde rek laa leen ciy jox. Tey jii ku bëggoon xotti bassin, dana naan ñaata mètre nga ci bëgg wala ñaata yaar. Unité de mesure la. Waaye ngir nga mën a tekki lan mooy mètre day jafe. Dan la naan xëy na lépp lu ñu tàllal rek, lépp lu ñu tàlleeku rek, mètre lañ koy mesurer. Kon voix, unité de mesure am octave la. Son, jëmmi son, unité de mesure am décibel la. Fréquence son hertz lañ koy mesurer. Benn bu ci ne ak ñu koy mesurer. Kon borom baat yu diggu doomu yi ñoom la, ñooñu la. Boo jëlee borom baat yu señ yi, sama classe gi, ñoom it ay xeet la. Moom lay nasaraan naan di wax ténor. Am na baat bu señ bu ñuy wax ténor mélodique, mooy ñi nga xam seen baat dafa señ waaye dañoo mën a way lool, way yu xóoti dañ koy mën. Ñooñu nag foo leen fekk 90% yi daaj bi bu kawee bu mu ëpp doot ñu bokk, ndax seeni corde vocale ñoo bindoo noonu. Borom baat yu señ yi, ñi nga xam dañu mën a way lool, def ci jàngat ca kaw a kaw, dañ cay am jafe-jafe, waaye du ñëpp. Moo tax ma ne 90%. Am na ténor bi nga xam ni ténor léger la, moom señ baatam señ na, waaye way yu tàll yi rek la mën. Ñooñu 90% wala 95%, lu mu kawe kawe dañuy dem, ndax ñàkk way, ñàkk mën a way way yu xóot yooyu, moom mën a jot samp bi lu mu kawe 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 moo koy mottali, moo koy mottali. Boo jëlee ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Lamine Sey, moom ci ñooñu la bokk. Waaw, moom baatam dafa seññ bu jot lool, pour daaj bi nekk mën na ko fa fekk. Nangu naa ci Baye Moustapha Ndiaye bu Hizbut Tarqiyyah, mu ni moom Lamine Sey taxoon na ni fu mu bëgg teg daaj bi xelam da ciy dal. Kon ñooñu ñooy borom baat yu señ yi. Wax naa ko nag sànq bi may junj appareil phonatoire bi. Borom baat yu señ yooyu foo leen fekk seen corde vocale mooy gën a sew. Kon ñooñu ñoo war a gën a moytu. Xam la mooy misaal gi, borom baat bu señ bi moo gën a, moom la baatam gën a yomb ngir mu am jafe-jafe que borom baat bu xëdd bi, ndax ay corde vocale am ñooy gën a sew. Moom ay vibration corde am day gaaw, moo tax baatam di señ. Te borom baat bu xëdd bi ay vibration corde am day yéex, moo tax baat bi di xëdd. Ñu ñëw ci borom baat yu xëdd yi, ñu koy baas yi. Baas yi am na ñaari xeet yu ci nekk. Am na baas bu ñuy wax basse mélodique. Am na ñoo xam ni seen baat day xëdd, Waaye dañuy mën a way lool, waaye dafa jafe nag nga yor baat bu xëdd ba noppi mën a way, dafa jafe. Sànq tuddoon naa ñi nga xam ni seen baat day señ ba noppi ñu mën a way, ku mel ni sëñ Malick ba ci ñooñ la bokk. Waaw, ma ngoog borom baatu xëdd yi. Kon ki ci njëkk kooku la, ki nga xam ni baatam dafa xëdd waaye dafa mën a way. Keneen ki ci topp mooy borom baat bi dafa xëdd waaye wayu xóot yi da koy jafe, ñu koy wax baas buuf. Moom wayu tàll yi rek lay mën, waaye baatam day am doole lool nag. Amaana way yu xóoti da koy jafe, waaye baatam puissance vocale am day am doole. Kooku day mën a dëj njàng mi. Ci xeetu baat yi am na ku ci des ñu koy wax contre ténor, mooy ñi nga xam seen baat day sew ruuj ba boo deful nànk sax da ngay xëy na da ngay defe ni sa baatu soxna lañ yor, fekk seen baat moo bindoo noonu. Ñooñu am na njàng mi fu muy roqee ba dugg fa, ñooñu rek ñoo ko fa mën a génn. Léeg-léeg daajkat bi daaj mu kawee rëcc ko wala samp rëcc ko, njàng mi dugg foo xam ne ñooñu rek ñoo ko mën a lijjanti. Kon ñii xeetu baat yi lañ ci mën a junj tey jii, benn kenn ku ci ne benn xeetu baat bu ci ne mënoon nañ ci jël 30 minute ngir waxtaan ci, waaye waxtaan wi waxtu wi duñ ko may. Ba noppi kenn ku ci ne li tax ñu junj xeetu baat yi, kenn ku ci ne war nga fexe xam sa baat, ndax li ëpp def mooy di jàng ay at te yow xamoo ban xeetu baat nga yor, loolu day indi jafe-jafe. Te kuréel séddoo la, kuréel séddoo la. Wax naa sànq ni leen kii daaj war na fexe am baat bu diggu dóomu, da cay gën. Am na kur bu fekkee ne da nga jël kuréel goo xam ne nag baat bu diggu dóomu amu fa, dañuy xool ko fa sës rek mu daaj. Waaye bu fekkee am nga baat bu diggu dóomu, jox kooku mu daaj, bu fekkee ne mate na ko, bu fekkee mate na ko, xam-xam baa nga faak lépp nga fa, mu daaj moo gën. Boo jëlee ki nga xam ne itam baatam dafa xëdd, muy jël samp, loolu jafe-jafe la. Borom baat bu xëdd, borom baat bu diis, jël samp waru ko. Bu fekkee de samp bi dafa kawe loolu, jël ko waru ko. Bu ko yàggee def dina ñàkk baatam. Xam ngeen lu tax? Ndax loolu baatam binduwul ngir muy jël samp yu kawe. Samp boo jël nag am na ay temps fort, am na ay temps faible. Day xool moom fa mu xaj rek mu dugg fa. Waaye jël samp, baat yu señ yi ñoo ko mën, wala baat yu diggu dóomu yi nga xam ni jot nañ ko. Ndax samp moom boo ca langee lang wala nga yóotu ko rek, xam nga ni dootu pour yow. Te nag war nañ toll foo xam ni war nañ ko organiser nag. Te juróomi nit yu jot samp rek, buñ ko jëlee mu neex, ñi ci des fekk si. Kon loolu bala muy mën a am, kenn ku ci ne xam ban xeetu baat nga yor. Maanaam njuumte la yow ngay jàng te xamoo ban xeetu baat nga yor. Xamoo sa baat dafa xëdd, xamoo dafa diggu doomu, xamoo dafa señ. Da ngay jàng noonu rek di dem. Loolu njuumte la. Kon kenn ku ci ne war nga fexe xam yow ban xeetu baat nga yor. Mës naa ko joxe exemple Xasaayid TV. Nga jël midaadi Sëriñ Yuusu Ndaw, ñett ñaareelu soppi bi, du'a istajaballah, du'a istajaballah wa bisran li mutadi wa ubdi li wajillah. Boobu aqulu samp ba Nga xam ne lii day kawe lool. Borom baat bu xëdd bi demul wala mu dem forcé ko, nga ne ko da ngay font. Yow miy daaj de, nga ne ko da ngay font, tàggatoo sa baat, da ngay font yow. Fekk sëñ bi baatam noonu la bindoo. Suñu borom moo ko bindee baat bu xëdd, baat bu diis. Kon moom dafa war a xool fi mu xaj rek mu dugg fa. Ndax samp boo xam ni àgg na daanaka ñetti octave. Kon loolu borom baat yu señ yi kay ñoo ko war a jaayante. Moom nag fu mu xaj rek mu dugg fa. Bu ñu wàccee nag ba xaj mu wane boppam, feesal njàng mi. Kon yooyu noonu lañu war a liggéeyee. Waaye borom baat bu xëdd bu ci yàgg forcé ay samp, doo màggataaleeg baat. Loolu moom dafa leer. Nekk loo xam ne dañ ko làmbatu wala dañuy wax waxee suñu xel bu rafet. Luñ firnde gu leer lañ ci am, dañ ko jàng daj ko. Xam ngeen lu tax loolu? Baat yu xëdd yi ñoom du ñu weesu une octave et demie, duñ ko paase. Baat yu diggu doomu yi du ñu paase deux octaves et demi. Baat yu señ yi muy ténor yi du ñu paase ñetti octave. Ñi ko ciy paase ñu néew lañu. Kon nañu saytuwaat loolu. Kenn ku ci ne xoolaatal ban xeetu baat nga yor. Bi ci topp muy lu ma yàgg dégg, muy baat bu toj. Loolu kay dinaa ci ñëw, wàllu ay géej géej yooyu dinaa ci ñëw de, parce que ñu bëri yàq nañ seen baat yi. Waaw, ñàkk xam rek. Lu ma yàgg dégg muy toj, baat bu toj. Baat du toj, baat day mat. Da ngay dégg aalukat boo xam dana naan: "Sëñ bi, sama baat toj na, man daal maa jàng ba noppi rek, dem rek xaqandiku rek génn deret, sama baat yàqu, sama baat toj na, barki Sëñ Tuubaa toj na." Moom def na ci xel mi ne baat bi toj na. Fekk sëñ bi, jàngkat bu ciy génne deret, demal hôpital. Li ci ëpp jàngoro la, doo ko teel a xam nag. Baat day mat. Ni ma ko mën a misaalee mooy, wax naa leen sànq ne leen baat yu xëdd yi du ñu weesu une octave et demie. Yenn saa nga gis xëdd boo xam ni une octave rek lay am, demi ba, xaaj ba du ko am. Xam lan moo koy dimbalee? Muy liggéey ba àgg ca, liggéey ba àgg ca xaaj bi ko manqué woon. Borom baat bu diggu doomu bi du ñu weesu deux octaves et demi. Dañ ci gis koo xam ne deux rek lay am wala une octave et demi, la ca des nag moo koy liggéey ba àgg ca. Señ yi du ñu weesu ñetti octave. Yenn saa ngi señ boo xam ni ñaari octave lay am, benn benn bi du ko am, liggéey moo ko ci. Yenn saa ngi gis borom baat bu señ boo xam ni da ngay gis ni kii baatam dafa señ, waaye du jot ay samp parce que liggéeyul baat bi. Yenn saa ngi gis jàngkat boo xam ni, sëñ Modou, dalay ñëw ne la: "Man dama am jafe-jafe baat, sama baat daal yenn saa yi mu nangu, yenn saa yi mu nangu." Nga ne ko: "Murit, ndax yaa ngi respecté répétition yi?" Muy la: "Ah, léeg-léeg dama xaw a xat, léeg-léeg daal ma xaw a xat." Fekk yow balaa ngay lijjanti sa baat ndax jafe-jafe ba mu am, da nga war a laajte: est-ce que man maa ngi koy liggéey? Gis nga, baat lu jafe liggéey la nekkate. Maanaam nit mënul xëy rek, xëy na bu weesoo ñi am may, ndax am na ñoo xam ni dañuy juddu rek am may ci seen baat. Am na, waaye bariwut. Ñi ci ëpp ci jàngkat yi dañuy liggéey ba àgg ci.
Dañuy liggéey ba sonn ngir seen baat jàppandi. Kon baat dañ koy liggéey. Li tax nga koy mën a liggéey muy ngay fonk tàggatu yi. Waaye boo amee ñeenti tàggatu ci weer wi, benn ba nga cay dem, benn per weer. Wala boo amee juróom-ñett ci weer wi, ñeent lañ la cay gis, yi des yëpp nga joxe ngànt. Maanaam sa kaddu du gaaw a mat. Kon baat du toj, baat day mat. Loolu moom bëgg na ñëpp xam ko. Bu fekkee ne tey yow fonkoo tàggatu yi ba noppi, fu ñu jógee rek nga ni man dama am jafe-jafe baat, du sotti. Kon nu ñu gën a fonkaat tàggatu yi, répétition yi ñu gën ko fonkaat, dana ci am solo lool. Bi ci topp mooy ki nga xam ne gone la, nekkoon waxambaane, am 16 at, 17 at, jëm ba 18 at. Kooku nekkate dina am phénomène bu am ci moom bu ñuy wax la mue vocale, maanaam baatam day simmeeku. Nekkate ni jaan di sumee der, jaan ni muy soppee der, noonu la baat di summeekoo. Léeg-léeg nga gis koo xam ni 18 at lay am, day toog jamono yoo xam ni baatam day metti, yenn saa yi sax muy génne deret. Ñu doxal ay bés wala ay ayu bés, nga seetlu ne baatam bu seññ ba mu amoon xaw naa xëdd léegi. Kooku baatam daa simmeeku, moom la nasaraan naan la mue vocale. Kon ni jaan di simmee der, ni jaan di simmee der, noonu la baat di simmeeku. Am na ñoo xam ne nag loolu daf leen di yéex a dal nag. Mi ngi la war a dal ci booy amee 16 at, 17 at, jëm 18. Mais am na ñoo xam dinañ dem ba am 23 at wala ñeent mu soog leen a dal. Am na ñoo xam ne daf leen di teel a dal, day précoce ci ñoom. Mën nañ am 15 at sax mu dal leen. Kon foofu boo fa àggee, war nga fexe bu baax a baax a baax xam ni ngay sàmmee sa baat bala mu fay jaaree am ay jafe-jafe. Wala xëy na sa baat seññoon, nga jéeg-jéeg mu commencé xëdd, nga foog ne sa baat dafa yàqu, fekk yàqu, dafa màgg. Loolu it dafa jar a bàyyi xel. Li ci topp mooy wàllu toogaayu kuréel. Bëggoon naa ci taxaw tuuti.
Am na ko laaj benn laaj ci wàllu baat bi, maanaam luy sàmm baat.
Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw. Ki nga xam ni mooy jiite kuréel gi war na xelu bu baax ci loolu. Tey jii boo jëlee juróomi xëdd nga dendale leen, mais ñàng bi du am équilibre, day am li ñuy wax dissonance, du maase. Wala nga jël juróom benn señ dendale leen, loolu it du baax. Kon kuréel war nañ fexe bu weesoo ñaar ñiy séq daajkat bi, nga am seen baat war naa oyof, war nañoo dégg loolu itam, war nañ doon ñu dégg, war a nekk ñu concentré ngir bu daajkat bi juumee ñu mën koo récupérer waat. Ak ñi nga xam ne ñooy téye cat yi, ñu nekk ci wet gi, nga xam ne téye cat mooy seen mat. La ca des ci kuréel ga, war nañ fexe ràbbatle ko noo xam ni côté boo jël dina am xeetu baat yi, dina am xëdd, dend ak señ, am ko diggu dóomu. Loolu foo ko defee rek di nga gis ni day jàppandi. Mais jël juróomi xëdd dendale leen wala juróomi señ, jàng bi day féete boor. Loolu it war nañ ci bàyyi xel, war nañ ci bàyyi xel bu baax. Boo jëlee itam responsabilité comité pédagogique, loolu it bëgg naa ci taxaw.
Ñu bëri dañ yaakaar ne ndax conservatoire daara, képp ku nekk ci daara di toog kuréel rek ci conservatoire ba nga bokk. Conservatoire, ndax terme yi dañ koy jaawale. Conservatoire muy képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji di yëkkati xasida yi, moo xam kuréel 1 nga nekk, kuréel 2, kuréel 3, kuréel 4 ba 5, ci conservatoire bi nga bokk. Ci biir conservatoire boobu nag am na lu ñuy wax comité pédagogique. Ñooy ñi nga xam ne ñooy tënk njàng mi, ñooy tënk programme kuréel yépp yi ne ci daara ji. Daaj yu yees yi itam ñoo koy tënk, daaj yi ñu war a nafar it ñoo koy tënk. Waaye ñooñu dañu am responsabilité. Nekkate responsabilité comité pédagogique du indi daaj rek nañ ko répété mu mokk rek jeex na. Mais yow mi nga xam ne yaa jiite comité pédagogique bi wala yaa jiite kuréel gu mag gi, war nga fexe ku toog sa kuréel nga xam ban baat la yor ak ni nga koy jëfandikoo ci biir njàng mi. Am na ñoo xam ne xëcc yi bu sooxee ñoom lañu war a joxoñ, mais ñoom ñi nga xam seen baat dafa seññ ba noppi ñaw, seen baat du deng-dengal, ñooy moom xëcc yi. Mais bu fekkee ni nit day nekk ci kuréel fukki at fukki at, yow mii jiite kuréel gi lijjanti woo sax baatam, xamoo baatam ndax am na évolution, baatam ndax am na lu ci dolleeku, ndax baatam dafa dellu ginnaaw, loolu it njuumte la, jar nañu taxaw ci seetlu nag. Kon ñi jiite kuréel yi nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, te dina tax mbir mi gën a ñoŋ. Li ci topp muy li nga xam ni ay laabire la yoo xam ne indi woon nañ ko ngir jànkat bu fi nekk rek, amaana boo fi jógee di nga ko mën a dimbali ko. Bi ci njëkk muy sellal. Lii ñuy def nii, ñàngum yëkkati, Sëñ Tubaa ko teel boppam, Sëñ Tubaa moo ko teel boppam. Waaye li njëkk ci liy defar baat sellal la. Sellal nag du fegu kese de, déedéet. Man sàmm naa samay cër kon maa ngi sellal, déedéet. Sellal sa xol dafa am solo. Yow mënoo ni damay nekk jànkatu xasida laa ba noppi di teel nit mer, sellal ga des na. Fekkee da nga ni jànkatu xasida laa ba noppi doo yéene nit jàmm, wala lu suñu borom defal ab jànkat ci xasida yi doo ko yéene sa xol, sellal ba des na. Te sëriñ bi mooy xool ku ko neex mu def ci moom li ko neex. Kon sellal bi, sellal say cër, fegu bi bokk na ci, waaye li ci ëpp solo itam bokk na ci sellal sa xol, sellal say jëf itam. Kon li ci jiitu moom mooy sellal. Ku bëgg sa baat jàppandi, moo xam da sa baat dafa xëdd wala dafa digg dóomu wala dafa señ, saxal ci sellal. Boo sellalee say cër fegu, sellal sa jëmm, sellal sa xol, doo yéene kenn safaan, sëriñ bi jël mbootam def ko ci yow. Bu sa baat di jàppandi sax doo ko yëg yow. Mbokki taalibe yi ñoo koy seetlu di la ko wax. Kon nañ ci góorgóorlu. Da nga daan dégg itam ñoo naan la booy naan xobu ron, xam nga ron, garabu ron ni mu jubee noonu, sa baat day jàppandi. Yooyu yëpp nekk na loo xam ne wérut. Daan naa dégg, yàgg naa ko dégg, boobu sax ñàng mee gëstu bi amagul woon, ñu ne boo yuuxu géej sa baat day jàppandi. Waaye yuuxu géej deful lu dul agressé sa corde vocale yi. Ndax tey dama leen di laaj laaj bu ndaw, tey brise de mer nan lay def weñ? Da koy xomaatal. Asamaan nag ay sidit yoo xam ni ñaar la yu sew, nga xam ni bu ci yàggee di dugg da koy endommagé nànk-nànk te doo ko yëg.
Fekkee bari nga fa ay tànk. Baat moom dinaa leen wax li nga xam ne maanaam xeetu baat yépp la jikk, te nag malheureusement ñi ko sawar bariwut. Ndax sëñ Modou, ñu baree bare bari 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 dañuy bëgg am baat bu baax bu jàppandi, waaye duñ ko nangoo liggéey. Nangoo naa ci Baye Moustapha Ndiaye mu ni ñaanu sëñ Souhaïbou bu Mbacké tàmbali nañ 8 heures ci suba ba timis di jàng. Ne dem nañ ba mujj gi ci biir ñàng bi ñoom ñëpp seen baat yi dee. Dañuy xool ki nga xam ne baatam moo gën a dese kàttan, ñu wéeru ci moom ba keneen noppalu, ñu wéeru wàcc moom. Nee na moom jëlee na ci kàttanu ñàng moo xam ne leer na ko ni bis boobu bokk na ci li ko jox. Kon jàngkat yi faw ñuy góorgóorlu ci njàng mu yàgg. Njàng mu yàgg mooy defar baat. Mais da nga gis koo xam ne kuréel goo xam ne dañuy toog di répéter, ñaari waxtu lañ am, mais 1h30 yëpp dañ koy leeral. Fii nii lay def, kii fii nii lay def. Sëñ bi, loolu liggéey comité pédagogique la, loolu avant répétition la. Boo defoon nag fanweeri minute lay jàng, tasaaroo ku ne dem. Njàng mu yàgg néew na, néew na jamono jii kuréel bu ko farataal. Mel ni Hizbut Tarqiyyah tey, njàng mu yàgg yi ñuy jàng ay waxtu, xoolal kuréel gu mel Nour Daarayni ak yeneen yeneen kuréel. Am na kuréel yoo xam ne dañuy jàng njàng mu yàgg yu metti. Mais bu fekkee yow da ngay jàng te doo jàng jàng bu yàgg, sa baat du gaaw a defar. Ndax baat du defaroo ci fan, ci fan, déedéet. Baat du defaroo ci ay weer, baat ci ay at lay defaroo. Kon boo bëggee sa baat jàppandi, bul yàkkamti, fexeel moytu lépp lu koy gàllankoor, te dinaa ci ñëw. Ba noppi fonk liggéey baat bi. Sëñ Modou, mënoo bëgg baat bu jàppandi ba noppi doo tàggatu lu bari. Boo ñëwee répétition, balaa gars yi di la gisaat yàgg na. Ndax damay faral di wax daara ja, ndax animation culturelle bii daara ja amaloon nañ ko fa, te waxtaan wii ma fi waxtaan laa fa waxtaanoon Nour Daarayni si Cap Rudis. Kon fa laa ko njëkkee. Ma ni leen kuréel ngant mënu cee ñàkk, waaye ngant ak ñàkk jot bokkul. Ku amul jot nag mënoo kuréel, ku amul jot tamit mënoo jàng. Yow bu fekkee huit répétition, six yëpp da ngay daan murit maay jéggul dama am ngant, mais yow amatoo jot. Boo amatul jot nag, bàyyil gars yi doxal ba jëmmi jamono, boo amee jot nga dellu si. Loolooy dëgg. Loolu dafa jar a bàyyi xel. Li ci topp mooy lu jëm ci alimentation, lekk geeg naan gi. Foofu moom dinaa ci taxaw tuuti. Jànkatu xasida yi moom, sama classe gi daanaka dañoo bëgg lu neex lool. Maanaam fu ndawal kiiwee moom, sama mbokki ñangeen yeeg faaleen yeeg jaañeen yi, fu ndawal kiiwee moom dañ jàpp ni moom war nañ ko mën a jëfandikoo nu mu leen neexee. Waaw, boo waxee sax ñu la añkatu sëñ Masamba yeeg reerkatu sëñ Masamba yi, te loolu nag xaw day xaw a metti loolu nag léegi.
Am na ko ne woon jàngkat bi ko jig mooy xar ak xar.
Ah.
Am na ko ne woon jàngkat bi ko jig mooy xar ak xaram.
Dégg loolu.
Am na ko waxoon.
Nee na am na ko waxoon ni jàngkat ñaara ko jig, xar ak xaram.
Xam nga ba wér naam déet. Ci jëriñ ñu mag laa ko jëlee ci daara ji. Maanaam ci jëriñ ñu mag laa ko tuxale daal, damay bañ a tudd turam nag.
Doy na war. Loolu dama ciy taxaw tuuti. Ñu bëri daanaka dañuy def ay njuumte yoo xam ni lu jar a bàyyi xel la. Gis nga ndawal, ndawal Lu baax la. Kenn du dégg ma ne la ndawal baaxul, ndax waxi dof lay doon. Ndawal baaxul ci baat, ku la ko wax waxi dof la. Ndawal lu baax la, waaye dafa am waxtu wuñ ko war lekk. Dañuy gis koo xam ni 1 heure du matin lay lekk ndawal, boole ko coca bu sedd guy, dem dallu ci. Loolu ku koy def sa baat du baax, ndax reflux gastrique yooyu ma tuddoon, nga xam ne loo lekk tey bu waree rees ci 4 waxtu, mu dem ba 6 waxtu wala 7 waxtu soo ko rees, nga obligé di jël ay singom ak lu ne nga jël ko pour mu rees, nga xam ne war am nga jafe-jafe. Te baat ñam buy gaaw a rees, corde vocale yi duñ sawar. Mooy ñooñ nga fekk, ñooñ nga gis, ngay gis ci kuréel, gars yi dinañ jël ba fàtte, ñuy soog a jël. Ay réflexe la. Seen biir, seen corde vocale ñoo tayal. Te loolu wéradi gi mi ngi ci biir bi. Dañuy dem ba mujj gi seen ñam yi ñu lekk du gaaw a rees, ñu dem ba am ay reflux gastrique, seen biir yi di jooy, ba mujj gi affecté seen corde vocale yi. Loolu jar na bàyyi xel. Ndawal, muy ndawalu nag wala ndawalu xar wala ndawalu bëy, boo koy lekk war nga ko lekk teel a lekk, bëccëg gi wala timis. Ndawalu ginaar moo leen tane, wala ndawalu kanaar ak yooyu, viande blanche bi moo tane, moom dafa gaaw a rees. Mais ndawalu nag wala ndawalu xar wala ndawalu bëy, ku koy lekk war nga ko fexe di teel a lekk, te boo ko lekkee ba noppi nga teg ci lu tàng. Ndawal kenn du ci teg lu sedd. Mais sama mbokki ñengeen yi, bala ñuy bëgg rek lekk ndawal ba pare laaj lu sedd guy teg ko ci. Boo jógee di jàmbat sama baat bi nangam, sama baat bi nangam, fekk la koy indi amaana yaa ko def. Am na ñam yoo xam ne 3 waxtu avant ngay jàng waroo ko lekk. Gerte, mboq, mooy ñam yi nga xam dafa am ay grain. 3 waxtu avant ngay jàng, moo xam da ngay prester wala da ngay répéter, waroo ko jàng ndax day mën naa fatt sa baat. Loolu dafa jar a bàyyi xel. Soow muy produit laitier yi, 3 waxtu balaa ngay jàng waratoo ko naan. Loolu dafa jar a bàyyi xel, day tax corde vocale duñ jàppandi, da ngay gaaw a perdre sa souffle. Te am na ñoo xam ne loolu boo leen ko nar a bàyyi loo day metti. Am na benn mbokk taalibe dafa ñëw sama kër ne ma: waa professeur, man dama am ay jafe-jafe sama baat. Ma ne ko waaw, ma de jafe-jafe yi nga am moom mënuma koo xam te jàngoo ma dégg, ndax nit ki moom mënoo ko wax dara ci baatam te déggoo mu riim wala mu xàjj ak mu samp wala mu samp, mënoo ko digal dara, ndax xeetu baat bu ne ak la nga koy digal. Ma gis ni baat bu seeñ la yor, waaye ba mu sampee dafa tere ne ma xam ne kii dafa desee liggéey baatam. Ma ne ko ndax da ngay naan lu sedd? Mu ne waaw, bëgg naa ko lool kay. Ma ne ko da ngay fexe jaayante ko nag bàyyi ko. Mu ne ma xanaa seddaay, tàngaay moom mun ma ko bàyyi. Nga xam ne am na ñoo xam mën nañ jaayante lu sedd seddaay bañ ko naan, mais bu tàngoor yu duggee bu ñuy wuti glace sax daf lay bett. Maanaam dafa jafee jaayante. Te lu sedd nag loo ci mën a dégg baaxul ci baat, baaxul ci de. Booy naan lu sedd, xam nga da ngeen daan dégg lu sedd baaxul, lu sedd baaxul. Tey dinaa leen wax lan moo tax baaxul. Booy naan lu sedd, say corde vocale duñ am doole, duñ am doole. Te bu ñu amul doole, sa baat day gaaw a dee. Yaa ngi may dégg?
Day gaaw a sonn, ndax sonn ak dee bokkut. Day gaaw a den dee, day gaaw a sonn ba noppi du am volume. Foo fekk naan ko du ndox mu sedd dëgg, baatam du foor, wala bu fooroon dina dem ba ci njëlbeen dootul foor, ndax day dem ba ay corde vocale am day néew doole. Jàngkat nag mën na àgg foo xam ni dootu ko mën a gàllankoor, am na de, waaye la la fay àggale moo yombut. Maanaam fa jàngkat di àgg ba lu sedd dootu ko wàññi dara, yombut a àgg. Kon bu fekkee da ngay soog a tàmbali, wala bi nga tàmbalee jàng yàggul, war nga góorgóorlu ci loolu, di ko jaayante, ndax dara yombut kat, dara yombut. Mënoon dama bëgg am baat bu baax. Ñaari jàngkat nag dafa am ki nga xam ne moom daf ci bëgg def carrière, dafa bëgg doon jàngkat bu mag, di ko jàng ngir jëmmi sëriñ bi, ak ki nga xam ne amaana moom passe-temps rek la ko def, da ciy barkeelu rek. Waxuma ak kooku, damay wax ki nga xam ni daf ci dogu, bëgg ci doon jàngkat bu mag, di ko def ngir jëmmi sëriñ bi ba ñëpp ràññeeku ci. Kooku lay waxal. Kooku foog mu xam ni dafa laaj ay sacrifice yu mu war a def. Kon jàngkat yi nañ moytu ndawalu guddi, baaxul ci baat. 1 heure du matin, 2 heures du matin nga lekk ko dibi, teg ci lu sedd. Boo bëggee mën nga bëgg baat bu baax nag, mais da ngay nax sa bopp moom. Di moytu di naan soow avant ngay jàng, day tax say capacité vocale day wàññeeku. Lu mel ni mboq wala gerte wala cere, cere càq, bu fekkee beneen cere bi sax mooy cere laalo mooy gën a nooy, mais cere càq da lay gàllankoor. Banaana tamit kenn du ko lekk balaa ngay jàng. Waaw, ndax dafa am lu ñuy wax mucus. Mucus, mucus banaana boo ko lekkee ci salive bi lay ànd, ci taflit bi, te loolu day sonal corde vocale yi ba na mu war a jàppande du jàppandee noonu. Yii ma tudd nag waxuma ni kenn du ko lekk, ndax am na ñoo xam ne seen déggin dafa xaw doy waar. Waaw kay, 3 waxtu laata ngay jàng, mais boo jàngul mën nga ko naan, mën nga ko lekk, muy mboq di gerte ma ngoog di te jàngkoor xas yi dañ ko bëgg lool, rawatina gannaaw tàkkusaan gi. Waaw, mais 3 waxtu avant ngay jàng laa wax, muy gerte di mboq di cere càq di banaana di soow, yooyu dafa jar a bàyyi xel. Ak di guddee lekk ndawal, ku dee boo moytu ko. Mais boo jàngul demul fi demoo fenn, bu la neexee lekk sa banaana. Am na boo xam ne itam jàngkat yu bari dañ koy fooye, muy lu tàng ci diggu njàng mi. Xam nga tey ay corde vocale à l'état de repos nii lay def, maanaam boo jàngul nii lay def, day forme courbe lay am. Looy gën a jàng muy gën a tàlli di tàlli di tàlli di tàlli ba teg. Boo jàngee waxtu corde vocale yi teg na, nga jël lu tàng jër naan ko, nga fa nga tàmbale woon foofu la koy delloowaat. Sëñ bi loolu jar na bàyyi xel. Am na benn mbokk taalibe ñu ngi koy wax Mouhamed Diop, Atlanta la nekk, États-Unis, maa ngi koy nuyu. Moom loolu rek a nekkoon gàllankooram. Ba ma ko laajee ne ko ndax da ngay jàng café ci diggu daan jàng bi, fekk mu ne ma man dama seetlu ni su ma jàngee ba ci digg bi rek, jàmbaar la, jàngkat la, macha Allah, sama baat day gaaw a sonn. Ma ne ko da ngay naan lu tàng ci diggu jàng? Mu ne ko waaw. Ma ne ko baax, bàyyi ko. Benn guddi ajuma la ko bàyyi, loolu dañ. Booy naan lu tàng naan ko laata ngay jàng wala boo jàngee ba noppi, mais ci diggu jàng moom tegal kafe gi wala meew mi wala warga wi ba tàngoor wi diib nga soog a naan. Su fekkee ne da ngay nangu ma digal la, ndox kese sax laa lay wax faf moo cay gën. Ndox mooy boisson bi gën ci baat. Jàngkat xasida yu bari duñ naan lu bari, te ay corde vocale di ko hydraté dafa am solo, day tax mu wér, day tax ñu wér. Kon loolu jàngkat yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mais ni gis ku jàng 2 waxtu jël kafe gu tàng jër naan ko, booba baa day dilaté corde yi, fa nga jóge woon foofu la lay delloowaat, te loolu musiba la. Bi ci topp mooy récupération.
Sama mbokk jàngkat yi, nañ bàyyi xel ci dallu. Di nga gis koo xam ne day nekk ci téléphone am ba 3 heures du matin, war a xëyaat 7 heures. Ñaata waxtu la nelaw? Ñeent, wala bu fekkee day julli fajar di ko waajal, ay 3 waxtu lay nelaw. Amul ku am maqaama, am baat bu baax te doo dal. Jàngkat bu ne gën ngaa néew war ngaa nelaw juróom-ñaari waxtu, 7 heures. Ay nelaw guddi nag moo gën ay nelaw bëccëg, ndax benn waxtu nelaw guddi, benn waxtu nelaw guddi wecc na ñetti waxtu nelaw bëccëg. Nelaw guddi moo ëpp qualité, moo ëpp barke. Suñ borom sax jàngoro yu bari guddi la koy saafara. Booy nelaw ci la koy saafara. Kon jàngkat yi nañuy dallu. Kon mbokk taalibe, xarañ googu moo waxoon, daa mel ni moom ñëw na. Waaw, xarañ gi moom ñëw na. Xarañ gi itam dama koy valider, waaye bëccëg wala timis. Waaw kay, waaye 1 heure, 2 heures du matin, rawatina bi ci gën a bon mooy nga lekk ko ba noppi rek dallu. Baaxul. Man tey su may fanaanee jàng, daanaka 18 heures laay lekk, 18 heures. Bu timis weesoo ba bañuy tàmbali, ay fruits rek lay lekk te banaana du ca bokk. Waaye da ngay gis boo toogee ci kuréel gi, kattan gu wér ngay am. Waaye war a tàmbali 1 heure du matin, minuit nga lekk dibi ba sa biir fees. Fu gaa yi sampee ay géex rek nga fay nekkee ak yàkkamti al yumnu wal yusru. Ñaan rek ngay gis yow di ëbbali ak a géex. Xam ngeen li ma wax? Doo sawar, doo sawar. Kon boo ko teelee lekk, teel a dëgërlu, lekk say fruits, daanaka yow bu nee alhamdulillah rek, maam da ngay sawar yow. Ñàng ay rythme la. Léeg-léeg ñàng tàmbali jës bu diib, ñu dem ba walam yëkkun wala fal kullu min war ko doxal. Bu fekkee yow pare woo wala da ngaa diis, ay bopp rek ngay doxale, mais doo mën a doxal njàng bi. Te doxal jàng nag kàttan na koy def de. Kàttanu baat mooy doxal jàng. Doxal moo gën a metti jàng. Changer rythme njàng mu gaaw. Loolu man ci lay ràññee kuréel guy liggéey. Man ci lay ràññee kuréel guy liggéey. Jës bu moom nattukaayu kuréel guy liggéey la moom. Mais jës bu mënoo ko jàng ci benn rythme kese. Yooyu doxal boobu kàttan na koy def, kàttan na koy def. Moo tax lekk gi da ngay gis koo xam da maanaam du gis importance bi, fekk def ci am solo. Lépp nag xam fan lay dellu si ci xam sa bopp. Gis nga man lii doon ci man gàllankoor ak li mën a doon ci yow gàllankoor, des fois day wuute. Mais jàngkat bu ne na fexe xam boppam ba baatam bu ci yëgee lu ci bokkul mu mën koo saafara. Loolu rek moo ci am solo. Kii jiite njàng mi itam fexe xam ñi muy jàngandool, kenn ku ne sa baat la nga mën ak la nga tële ak sa xeetu baat bi nga yor. Loolu bu amee day baax. Bi ci topp mooy mobilité. Dangay gis jàngkat yoo xam ne du ñu entraîner. Yenn saa yi nga bañ a am jotu entraîner ndax sa liggéey, waaye bu kër gi seddee di dox lu sori, loolu da lay dimbali. Ku lay gën a yëngu moo lay gën a bat baax, moo lay gën a baax baat. Kon tàggat yaram dafa am solo ci baat.
Mais dañuy gis koo xam daanaka bu lekkee rek tëdd na, fu muy dem day dugg oto. Loolu day jar boo amul jotu tàggatu, bu ker gi seddee nga tàllal tànk yi tuuti. Loolu dina gën a jàppandi sax njàng. Loolu dafa jar a bàyyi xel. Bi ci topp, wax naa ko sànq, muy liggéey baat bi. Murid saadix yi, sama gaay yi, nañu liggéey baat yi, nañu liggéey baat yi. Am na loo xam ni kenn du ko am ci noflaay, kenn du ko am ci noflaay. Mënoon ni dama bëgg doon jàngkat te daanaka doo nangoo tàggatu, mënta ne. Te dafa am lu am solo te jarul fooye, muy prestation yi. Fekkee guddi àjjuma da ngeen di jàng 2 waxtu, yow 2 waxtu yooyu li ñu ci mën a amee ci jàppandal baat, mënoo ko am ci répétition. Loolu nañ ci bàyyi xel. Kon nañu fonkaat répétition yi, tàggatu yi, nafar yi, fonkaat guddi àjjuma yi. Jàngkat bu xamoon lu njàng mu yàgg di jariñ, kon di nga yàkkamti kuréel gi ne tey kat dañuy jàng lu yaatu tey barab sàngam, nga mën cee toog mën a góorgóorlu sa baat. Loolu nañ ko bàyyi xel. Njàng mu yàgg mooy defar baat, waaye njàng mu yàgg xam nga fan? Fu mel ni fii ñuy jàngee nii, bayaal bu yaatu wala terrasse, foofoo baax. Nañu bàyyi géej gi te ñëw ci bayaal ak terrasse yi. Ndax li ko wutale géej gi mooy brise de mer bi. Brise de mer dafa xaw a doy waar, li muy yàq dafa bari. Léeg-léeg nga gis koo xam ne seetaan naa vidéo bi yoo xam benn waaye gas ba mu xóot dugal ci bopp bi. Man yooyu damay tiit sëñ bi. Te yooyu nag doo ko ci balaamee ndax ñàkk xam la, ñàkk xam la. Am na yoo xam bëgg, maanaam bëgg xasida yi moo leen ciy dugal, bëgg defaru. Te jàngkat tamit dafa war a moytu lu mu dégg ni baax na rek nga dem defe ji ko. Man gis naa koo xam ni xobu ron moo yàq baatam. Cerno Bokum mi ma bokkul kuréel du ma bàyyi ma fen, xam na jëmm ji may wax, xam naa jëmm ji may wax. Xobu ron lay jël di ko baxal di ko naan ba baat bi soppeeku complètement, ba daanaka jamono jii may wax ak yéen jàngatul. Kon jàngkat wayal way woo xam ni bu du loo dégg rek def ko sa baat. Nga baat dafa sacré, ay sidit la. Kon nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi fàttaliku mas naa ziyaare ji Baye Ablaye Niang, war na am li may wax ni war na am 6 at wala 7 at ci ginnaaw, ñuy waxtaan, mu ne ma góorgóorlu leen ci xasida yi te it di noppalu, dégg te it di noppalu. Mu ne moom ba muy jàng jumtukaay yi am léegi ci sonorisation bu amoon ni mu amee woon ci jamono comme nii ci jamono, amaana baatam dina mucc. Mais ñi ku xam Baye Ablaye Niang ci jom ji, ci pas-pas beeg pastif bi, xam ne danaan tegle njàng mi te daanaka du dallu, daan na toog ñett wala ñeenti guddi yoo xam daanaka day enchaîner programme yi. Te ñëpp xam na ni Baye Ablaye Niang moom am na ngërëmal xasida yi moom, loolu lu wér la, wallaahi la si. Ndax bis jàng na Cheikh Ablaye samp mu jafe lool, Cheikh Ablaye ne ko Abdoulahi noppalul, xasida yi seexal nañu la. Xandoor bu dambee ca waaro wàcc na, wallaahi la si. Kon yii may wax dafa jar a bàyyi xel. Jàngoor xasida, xool leen footballeur yi, lépp luy gàllankoor seen tànk yi dañ koy moytu. Ah, lépp luy gàllankoor seen tànk yi dañ koy moytu. Kon yow jàngkat bi, lépp luy gàllankoor sa baat moytu ko, ndax sa baat nga am, sa baat nga am. Fi may jeexalee mooy nit ñi mën a góorgóorluwaatee ci xasida yi, nees lañu mën a waggaraatee xasida yi. Nañu fonkaat xasida yi.
Ndax xasida yii mooy lépp yi sëriñ bi. Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér, wax na ko, ci xasida yi rek lañu mën a liggéey li sëriñ bi, ci xasida yi rek lañ ko mën a gisee, ci xasida yi rek lañu mën a amee ngërëmam. Wax na ci Poroxaan ni yoon yi jëm ci Yàlla bari na, te boo ci topp dem ci Yàlla nag, waaye xasida yi moo ci gën a gaaw, moo ci gën a noppale. Kon loolu nañ ci jàngat lu bari, gën ko waggaraat, gën ko fonkaat. Wax naa ko sànq, xasida yi ku la koy gën a fonk, ku la ko gën a fonk moo la ciy gën a jariñu. Te di ko teewlu nag, di ko jàng li wajillaahi taala, ngir jëm Yàlla, bañ ci wut daray àdduna. Àdduna moom taqandeer la rek, taqandeer fekk yaa ngi koy topp day gën a dand, boo ko wanee ginnaaw mu topp la. Kon nañu gën a waggaraat xasida yi. Tuwasilu aqlaami ila llahi aabida bila xalwatin wallahu abqaaka abqaaka ma axna. Mag ñi xam nañ li nekk ci dugg xalwatu, risque ya ca nekk ak coono ga ca nekk. Xasida yi nag mën laa àggale ci Yàlla te du lu jar ngay dugg xalwa. Ci kaw nag nga waggar ko te di ko teewlu teewlu bu wër te fonk ko. Nañu fonkaat xasida yi te xam ni trésor bi ñu yor meññeente fi amul fu mu yam. Kon nañ ko gën a fonkaat. Xasidati faaqa shuyuuqu tarbiya wa kulla xayrin, ak bépp yiw, lépp lu baax, wa shuyuuqu tarxiya. Cheikhu tarbiya rek dafa jafe jamono ji, cheikhu tarxiya moom waxi nopp. Waaye xasida yi bu demee ba kawe ñooñu ak lépp lu baax, ñu xam ne moom bu ñu ko jàppee rek dinañ àgg fa sëriñ bi. Nangu nañu ci garabu Tuubaa bu sëñ Alxaaji Mbàkke Xadimul Xadim, yàlla na fi yàgg te wér. Mu ni am na ku mës wàcc liggéey njaareem, ñu ñëw di ko wax ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne nañu xool bagaasam yi, lan ak lan la fi bàyyi. Ñu ne ko bàyyi na fi aw fas ak lal. Sëriñ bi ne lu bàyyi ko ci sama liggéey bi laa wax, moo ma tax di wax. Ñu ne ko lu jëm ci sa liggéey bi de bàyyi fi dara. Mu ne kon nañ jël fas wi jaay ko, xool ko rafet loxo, mu bindal ko ci 12 bayit, ñu moole ko soog koo denc. Bi ñu defee loolu ba ñëw, muy leen xanaa li ma def jaaxal na leen. Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne képp ku am lu mu néew néew ci sama xasida yi ba faatu, bu ñu la dencee ci bàmmeel, lu ma gaaw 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 dinaa fekk xasida yi def li ci war. Siiw na. Kon nañ ko gën a waggaraat. Mu teg ci ne moom Cheikhul Khadim Serigne Touba qaada lahu llahu maxtaara lahu, mu ne mag fu mu nekkul ay waxam ñoo ko fay wuutu. Mu ne te xasida yi ay jëmm lañu, saa yu xëyee dañuy liggéey ji. Waxi sëñ Touba la de, ci garabu Touba ba sëñ Alxaaji Mbàkke. Bu guddi ñotee ci man lañuy fanaan, kenn ku ci ne daf may wax la nga yendoo, te dama def ci ñoom fal ak folli, def ak dindi. Ku ñu fal duma la folli, ku ñu folli duma la fal, lu ñu wax ma ànd ceeg ñoom. Kon nañu gën a waggarat xasida yi te xam ni lii ma fi wax lépp li ko jiitu mooy jaamu Yàlla la. Xasida jaamu Yàlla la, mbooleem jaamu Yàlla yépp daje na ci xasida yi. Kon nañ ko gën a waggaraat te moytu di noonoo ci kuréel yi. Nañu moytu di noonoo ci kuréel yi. Kenn ku ci ne ci kuréel sa trésor moroomam ko.
Waaye diw attanul njàng mi, diw ni muy defee ni du noonu, te tegoo ko fenn fu du sa tey bakkan, jar na moytu, jar na moytu. Jàngkat du naw xam-xamam bu mu ëpp. Jàngkat dëgg du wóolu baatam bu mu ëpp, ndax baat dina toll foo xam ne dina la bett de, day wor. Dina toll foo xam ni na nga ko yaakaaree woon du dikkee noonu. Te su boobaa bu fekkoon ni yow da nga mel ni da nga bëgg woon ni mbokki taalibe yi ne leen man sama baat moom du mës a def nii, su boobaa di nga am kersa. Kenn ku ci ne xeetu baat ba nga yor am na njariñ ci kuréel. Li jara moytu mooy yor baat bu seññ bu neex, jàpp ni borom baat bu xëdd bi moom du dara. Te amaana daaj bi dina rës yenn saa yi toll foo xam ne suufe borom baat xëdd bi moo daanaka ci temps forum lay bokk, moom moo fay mën dara. Ndax borom baat yu señ yi loolu bu baat bi bu daaj bi xasee rës dootuñu bokk. Kon nañu nawloonte. Xol yi bu ñu booloo doon benn, xol yi bu ñu àndee doon benn, kenn ku ci ne yéene sa bopp sa morom lu raw li nga yéene sa bopp. Boo leen di yëg li xasida yi Sëñ Tuubaa di teew, loolu amul sikki sàkk. Te yenn saa yi ñu yëkkati xasida ba ku toog ca jotaay bi daanu jël la ko daaneel jël, ñay jàng la njëkk daaneel jël, ci xol yi la jógee, moo tax mu tàbbi ci xol yi. Kon nañu gën a waggaraat xasida yi. Lépp luñ fi wax nag dañ koy tàmbali suñu jëmm yi yu xeebu yii di leen ko laabire. Ñu ngi leen di tuubal bépp njuumte buñ fi wax, ñu ngi leen koy tuubal. Lépp lu ci juum suñu jëmm yu xeebu yii la, lépp lu ci jub sëriñ bi la. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci teewlu bi, ndax booy wax ñu lay déglu, amaana waxkat moom déglu rek moo ko mën a bendale. Kon sant nañ bu baax ci dalal geek ci teewlu gi, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Jërëjëfati borom Touba, est-ce que borom Touba, cey borom Touba, borom Touba moromantewul. Wa axiru daawehum an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Di rafetlu waxtaan wi te tamit di ci santaat bu baax. Mel na ni kon yaakaar naa ne bu ñu fi jógee dina amaat soppi doxalin bu bëree bëri, te loolu rek moo taxoon ñu sos jotaay bi. Moom naa kàddu cant gi moom damay jox sëñ Mor Xelkom mi nga xam ne moom moo jiite njàng mi ci daara ji te bokk ci ñi organiser jotaay bi, mu jotale ko rek ci ni mu gën a mate. Su noppee kuréel mu Fatul Bichri ñooy barkeelu sëñ Modou, kuréel mu Fatul Bichri waaye ñooy barkeelu, ñu daal di def ñaan ba beneen yoon incha allah. Kon ñu jox sëñ Modou rek ay kàddu cant mënti nekk.
Ngay def ngir maanaam laay biir ci sa mbokki taalibe yi.
Wallaahi wallaahi.
Ngir li nga xamante ni wax naa ko bi may jokkoo moom. Ma ne ko jafe-jafe bi du fii day wàcc, fii day wayu. Jafe-jafe mooy baat bu koy def.
Baat bu koy def.
Kuréelkat yi xam ngeen li may wax, dañ leen leeral way waxam, leer na leen, dégg ngeen ko, waaye mënu ko wax. Kon baat bi la. Waaw, baat bee koy bañ, da ngay bëgg def baat bi bañ. Léegi nag moom nag lim ñëwee tey mooy nan ngay def ba xàmmee li nga war a def ci njàng mi li nga ci war a def.
Ma ngoog.
Kon kuréel la, du yow yaa war a def lépp. Loolu foo ko jéemee rek lu ci ëpp da ngay mujj am gàllankoor ci wàllu baat. Ndax da ngay jéem a def loo am sax baat bindoowul ci noonu.
Dëgg la.
Yàlla dogal nag xañ na kàddu gi maanaam waxtu way xaw a gàtt. Waaye kon dina ci gën a leeral, waaye li doy na. Li doy na, lii xaj na suñ bopp te dinañ ci jëriñu. Am na lu doon xóotale xëy na mu gën a ci. Kon ñi ngi koy sant wax dëgg fa yàlla, mboolem ñi toog fii ci jotaay bi ñëpp ak ñi nga xam ci incha allah image dana àgg ci ñoom, jàpp naa ne njëriñ lay doon fii ba bañ fiy jóge, lii mën na cee jëriñu. Ndax ni ma ko doon waxee, yàlla dogal na sax fekk ci nga wax tuuti ci loo xam moom damaa jàppoon ne rek baaxul. Muy yuxuj géej.
Waaw, baaxul.
Moom musuma koo def.
Baaxul de.
Musuma jàpp ne baax.
Baaxul de.
Mooy dem géej di yuxu.
Baaxul de.
Waa kuréel gi sax dama leen ko doon aaye. Kon far yàlla dogal nga ñëw dëggal loolu. Kon dem géej moom di yuxu rek.
Baaxul de.
Ndax li gën a bon ci yuxu Mooy yuuxu goo xam ne da nga naan naa yuuxu rek.
Yuuxu neen.
Yuuxu neen.
Yuuxu neen.
Yuuxu neen rek, maanaam dem géej ne sama baat daal lu mu gën a kawe baax na, waaye naa yuuxu.
Yuuxu day tegu ci mélodie.
Da ngay yuuxu. Bu laajee way nga way.
Way.
Bu laajee téye njàng nga Lu laaj ci biir njàng nga def ko.
Loolu defar sa baat, mais du yuuxu neen.
Noonu mooy jàng yuuxu te mu ànd ak way. Ndax yuuxu du yuuxu kese. Am suñ njëriñ mën naa taxaw fii léegi, suñ Modou Faye moom laa gën a yeb. Mën naa jékki-jékki rek yuuxu mu kawe lool. Waaye boo ñëwee ci njàng mi mën na joxe yuuxu boo xam ne samp boo xam ne yuuxu bee ko gën a kawe te du dem. Ndax daa am lu muy àndal. Ànd ak dustu xës yi mu wér, ànd ak war a way. Kon waxtaan wi dañ koy bañ a jaxase waat.
Ma Maa ngi tuub de sànq sa da nga indi lu am solo, sëñ Modou. Xam nga tey mën nga jëfee indi kallu xaamin, loolu du ñëpp ko mën, mais ñi ko mën nañ ko def. Waaye yow mi ko mënul, nga xam sa baat dafa tàlli, way yu tàlli rek nga mën, bul forcer ba yàq foofu. Lépp noonu la mel.
Jërëjëf. Kon ku ci nekk daal xamal li nga moom ci njàng mi nga def ko.
Góor.
Lii la sëñ Abdou Lahad dàq. Yow it am na leneen loo ko dàq.
Waaw kay.
Waaw, ku ne la dama laa man ci am njàng. Nekk ci gan wàll. Am na ci wàll bu mu la mëne, am na ci wàll boo ko mëne, am na wàll boo xam yéen ci bokk yi. Noonu la demee. Kon ñu sant bu baax Abdou Lahad ci leeral yu am solo yooyu kon.
هاجت قصائدي قلوب الصالحين ولي يقود الله سؤلي كل حين. هاجت قصائدي قلوب الصالحين ولي يقود الله سؤلي كل حين.